Fatou, man lu leer laa lay wax. Gis nga, bu mënee suspendre assemblée bi, na ko def, sinon du liggéey de. Ousmane lim gàddu ci projet de loi, kenn xamul lu mu toll. Xoolal, semaine bu jot mën na leen a woo assemblée ñu ñëw. Chaque semaine ñu ñëw, duñ liggéey de. Tey maître Moussa Sarr lan la mën a signer journée bi? Ma nga fële toog.
Ma nga toog assemblée, du liggéey.
ak i Gaayam ñu yendal ko fa suba ba ngoon. Ëllëg keneen la ñuy yendal.
Liggéey amu fa.
Boo paree ñu indi, xoolal budget bi, marathon budgétaire ñëw.
Ñëw.
2026 dugg. Marathon budgétaire bi jàll, Ousmane Sonko déclenché waat ay procédure, ay loi am. Ngeen di wujj, kenn du liggéey. Léegi nag xam nga loolu lu ko gën? Nañ suspendre assemblée bi buñ ko mënee def, soit ñu tas ko buñ ko mënee def, parce que assemblée bi nekkalutu fi réew mi. Assemblée bi parti Pastef la fi nekkal. Parti Pastef nag, comme ñoom la fi nekkal, président na ci jël ay matukaayam.
En tout cas jot na mu jël ci ay
Très sincèrement, li des ci mandaam bi, nañu ci dimbali ngir Yàlla, sénégalais yi mën a xaw a suqaliku, nooyi tuuti. Mais su bàyyee nii, liggéey du am.
Du am effectivement.
Xaalis day ñàkk. Réew mi di nërmeelu, économie bi gën a nërmeelu, ñun ñuy gën a suux.
Malheureusement.
Loolu nag dara jaru ko. Ñun nag wax rek lañ mën. Mënuñoo dogal, mënuñoo signer. Moom moo yor signature bi, moom moo yor bigam, mooy doxal lu ko neex. Kon ñun wax lañ ci mën, te président dañu war a dimbali fi sabilillah. Fatou, des fois nga jot appel boo xam ne day xaw a yàq sa journée. Nit woo la, wax la soxla boo xam ne yow mi mu ko wax doo ci mën dara.
Doo ci mën dara waay.
Te mu leer na soxla boobu moom lay yenduwaale.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu président da ko war a xam.
Sénégalais dañu sonn, Abdou, buñ ko waxee buñ ko waxul.
Maanaam bu fekkoon sonn am na fu ñu koy dépassé, fekkoon sonn am na dimension boo xam ne da ngay romb sonn. Man la ñoom romb nañ ko. Sénégalais yi moom romb nañ sonn. Yërëm, maanaam yërmande lañ soxla.
Effectivement, sonn nañu torop.
Te plan de redressement bi, Diomaye da ko war a dindi.
Taxation yi ñu doon teg Askan wi dafa bari trop trop.
Dafa bari. Ba tey ñu ngi koy maintenir.
Ñu ngi koy maintenir ba tey.
Mais dañ ko war a dindi. Dañ ko war a dindi ba mu set, parce que day rey askan bi. Dañuy nal, maanaam dañoo jàpp askan mel ni lu leen di muucu. Njëg yi seer yeeg yëpp yi ngay gis mu seer parce que taxi yi la. Nañ ñu bàyyi xel daal, Fatou. Wax dëgg réew mi sonn nañ de.
En tout cas, Jot nañu bàyyi ñu xel, Abdou Nguer, d'autant plus que jamono ji ci Assemblée nationale moom daanaka yeewu gi askan wi moom daanaka ñëpp yeewu nañu, mais ci biir assemblée dafa mel ni député Pastef yi ñoom dañu doon nelaw ba tey. Mais tey gis naa si ñaari député yoo xam ne moom leer na ma ne yeewu nañu, bu dese lu dul ñi nga xamante ne moom député yi nga xamante yeewu nañ ba pare di nelaw nelaw lu te bokk Pastef.
Nelaw na, naafiq ya la.
Ñooñu waxuma leen, mais ñi nga xamante ne yeewu nañu ne xifeet wane seeni bët mooy ñaar ñi, Djibril Ciss ak ki nga xamante ne moom mooy Félicité Bougane Sarr. Ñaar ñi biir na ma ne yeewu nañu. Tuuti sax bu ma mënoon may vidéo tuuti ci ay kàddu yi nga xam ne Djibril Ciss yëkkati na ko, parce que dafa am solo, Abdou, daf ñoo fekk si ñun, fekk si la, fekk si ma, fekk si ñeneen ak ñeneen ci nañu daan waxee ne les institutions sont en danger jamono ji. Moom Djibril Ciss ci loolu la ñu fekk si. Bu doon tuuti vidéo bi disponible na, soo ma ko mayee ñu bàyyi internet yi ñu seetaan ko tuuti.
Ragal naa, Fatou, réew mi politiciens yi nag laay avertir. Suñu arrêté wul seen jeu de ping pong yi, réew mi dina mujj ci loxo yoo xam ne du leen neex.
Du leen neex effectivement.
Wax ju egg nag dafa ko moom, foofu laa yem. Waaye gis nga, bu ñu arrêté wul seen jeu de ping pong yi, réew mi dina dugg ci loxo yoo xam ne politiciens yi fa la ñuy joxe jël retraite.
Wallaay. Jibril nee na président dafa war a tas assemblée, wax nga ko léegi.
Man diggu man la, dama ko diglu rek ma ne kii loqane sama lañ.
Mais am na leneen lu xoromu lu Jibi wax. Jibril nee na su président jëlul ay responsabilités am, dina dem ba su bëggee génn buntu palais.
May leeral Sénégalais yi ne suñu président de la République musul wax ne buy génni du def déclaration de patrimoine. Bassirou Diomaye Diakhar Faye musu ko wax. Xëy naa nag wax bi bëri na, coow bi bëri na, mais jàpp naa ne président nit ku jub la. Loi bi nag duma ko voté. Li tax duma ko voté, dinaa ko wax.
S'il vous plaît, chers collègues, s'il vous plaît. S'il vous plaît.
Loi bi duma ko voté parce que dama jàpp ne loi la boo xam ne dañuy acharné wu ci kër kaw président.
Honorable, honorable. Attendez, honorable.
Loi bi duma ko voté parce que dama jàpp ne.
Honorable, écoutez, écoutez. S'il vous plaît, arrêtez le timing. Respectons, s'il vous plaît, les prises de parole. Laissons-le terminer sa prise de parole.
Loi bi dama jàpp ne président la ñu visé, te dinaa wax sénégalais yi leen, man Djiby Ciss, ku ma xam xam ne ragaluma.
Ragaluma te du mandat moo ma tiital, waaye nag dama jàpp ne président de la République fi assemblée bii dem ak moom, dinañ ko wate loi boo xam ne boo buggee génn palais sax di nga tàggu assemblée. Monsieur le ministre, dama la yóbbante ci président. Assemblée bi fu mu jëm ak moom na ci jóg. Bu ci jógul, institution yi dina yàqu, république bi dina yàqu. Loolu sama conviction personnelle la. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, man du ma député bi ñuy def ci poche, yorelu ma kenn mandat. Li ma def député maa ko liggéey, moo ma fi indi. Monsieur le ministre, boo demee nel président, assemblée bi bu ko tasul na ko tas, nangu oto yi te bu mu joxe indemnité. Yéen sénégalais yi, assemblée bii ñu toog, saay bu ñu xëyee le matin, le soir, ñu ngi wax caisse noire président de la République. Fii ma toog, jour par jour, assemblée am na caisse noire 1 milliard boo xam ne kenn xamul ni mu demee. Du député, du député, du député, du opposition, du pouvoir, kenn xamu ci dara. Monsieur
Abdou, dégg nga ni nga xamante ne noonu la ko député bi daal di waxee. Loolu loo xam ne la ñun ñëpp dañ koy rafetlu, parce que tamit ñun daf ñoo fekk si ci suñu ay wax.
Ci liñ bëgg.
Président jot na nag mu jël ay responsabilités.
Rajaxe ko lay def, du yem ci tas ko de.
Xam nga sànq Yaa ngi wax lu am solo.
koy rajaxe waale. Da ko war a tas ya, rajaxe lépp. Jël oto ya, ku ca def pere moo xam na li jënd nu mu ko fayee, parce que ñii liggéey luñ ñu, liggéeyee luñ ñu.
Surtout oto yi nga xam ne dara leeru ci.
Waaye yow.
Dara leerul ci oto yi.
Man daal ànd naa ak moom à 100%, donte nag man moom passif.
Ñoom ñëpp a yem.
Képp ku génn man ngay fekk si. Man bañ leen fale laa dem ber sama làng fee ba ñëpp di jubilé naan am nañ régime bu bees, laa beroon sama làng fee. Def tuddee ko lan làng noonu, ku mer ñëwal. Tey jii képp kuy contre Sonko man ngay jàppale ak koo mën a doon, parce que man li ma wax rek, passif dañoo liggéey, dañoo wax ba ñëw, damay wax bañ dem rek. Aw maak ñoom benn kii kon kii may teg, dañuy wax, dañoo ñëw wax ñëw, damay wax ñu dem. Mais président daal, barki Rasulullah, bu tasul assemblée bii, li koy bu ah dëkk bii booy ci assemblée lay jóge. Te nag président moom moo yor caq bi, ñii yoruñu dara, ay nit yuy taxawaalu lañ rek. Gis nga bu sàgganee ba caq bi dugg ci loxo yi ñamay bañ a tudd, laay politicien fa lañu jaaree dem retraite. Te Ousmane mi moom, Ousmane Sonko mbiram moom ñaar la lay wax: su ma amul na yàqu. Def na ko 2020, def na ko 2021, ñu jàpp ko dugal ci kaso bi, mu naxante ba génn. Pexeem yépp mooy su ma amul na yàqu.
Lekkuma ci cere ji, dama ci.
C'est waaw, mooy man a xam nga li gën a nekk contradictoire mooy nga indil ñu Bassirou Diomaye Faye, joxoñ ko ne ñu kii ku jub la, kii ku baax la, fal leen ko, ku bëgg réew mi moo ma gën.
Ay waxama de.
2 ans après nga tourné ne maa ko gën. Xam nga yabel dugg na.
Yàgg na.
Léegi nag dafa am loo xam ne tamit président Diomaye moo ko moom, mooy moom président Diomaye bi muy ànd ak Sonko, ñoom ñaar ku ne dafa taxaw wax sa morom li nga xam ci moom. Diomaye wax mbaaxu Sonko, Sonko wax mbaaxu Diomaye. Bi ñu tàqalikoo, nanguwuñ ñu wax lan moo leen tàqale. Loolu tam Joxuñ ñu cër.
war nañ ñu ko wax.
Comme ba ngeen di ànd, ku ne wax na sa morom li tax ngeen ànd. Bu ngeen tàggoo te ñun lañ ko wax, dañoo ñëw seedeel ñu ko. Léegi nañ ñëwaat ñoom ci boppam. Sonko nag wax na waxam, Diomaye Faye moo ñu war a wax lan moo ko tàqale ak Sonko.
Soxla nañ ko xam.
Soxla nañ ko xam lan moo tàqale Diomaye Faye ak Sonko, loolu lañ bëgg a xam.
Te Sonko li mu wax sax dafa xaw a tuumaal Diomaye. Nee na Exercice de transparence moo leen jotale.
Romb na ko tuumaal. Da koo tuumaal yu rëy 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 rëy. Jë lépp lu baax Sonko ne man maa ko def.
Loolu la.
Lépp lu bon mu ne Diomaye.
Diomaye.
Léegi Diomaye moom xanaa amul gémmiñ. Gis nga képp kuy xeex ak Sonko naan homme d'état la, secret d'état nangam, Sonko da lay massacrer.
Dëgg la.
Loolu moom du tey. Ku weddi laajal Barthélémy Dias. Sonko booy jàmmaarloog moom, ay armes non conventionnelles lay yor. Yow it wutal arme non conventionnelle nga jàmmaarloog moom. Soo paree nga jëlaat sa jikko ja nga yoroon sol. Man nii laay fonctionner de.
Boo déggee du ma la topp daa soriwul.
Sonko ñu mel ne ñoom Sonko ñu mel ne ñoom, boo jàkkaarloog ñoom, xoolal bu ñu yebbeekoo yebbeekoo.
Carrément.
Suñu paree nga solaat sa mbubb. Sénégal fa la toll. Sénégal tollatul ci nit tuumaal la nga ne du ma ko tontu. Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum nee na bu ñu la tuumaalee, soo weddiwul yaa dëggal.
Yaa dëggal, dëgg la.
Jomaay lii Sonko di teg ci kawam, lum ci weddiwul moo ko dëggal. Bu laajee génn ay document, jar na ko. Bu laajee joxe information, jar na ko. Lu mu laaj jar na ko pour nga wan ne waa ji faux type la. Sinon li muy wax ci bu yàggee, nit ñi moom la ñuy gëm. Parce que yor ngaw làmmiñ comme ñëpp. Man de, bu dee xalaat bu ma koy jox, bii xalaat laa koy jox. Li ko booleeg Sonko, il est temps sénégalais yi xam ko mooy lan. Bu dee lu Sonko def la ci réew mi lu jaarul yoon, mu traduire ko devant la justice.
Teg ko ci yoon, oui.
Justice réglé loolu, ñu xam ne lii moo leen boole. Mais dàq Sonko nii rek, Sonko génn naan lii tax ñu dàq ma laa ak lee, kee génn naan ñedd na fonds politique yi, kee génn naan lekk na lii. Ñun loolu wax dëgg Yàlla mënuñu ci téye. Nañ ñu jox lu factuel, lu wér te wóor lu Sonko def. Bu dee dañ ko war a traduire ci yoon, ñu traduire ko ci yoon. Bu fekkente ne nag Sonko deful dara, ñoom ñoo def, ah, ba tey ñu wax ñu ko.
Ba tey ñu wax ñu.
Parce que Sonko rek mooy wax. Lii moo ñu boole transparent. Man xam naa ni Sonko transparent wul.
Man mii toog ak yow it xam naa ne Sonko.
Ñun xam nañ ne daray transparence newul ci ñoom. Parce que ñun 2024 ba 2026 fi la ñu fekk.
Lépp fekkee nañu ko.
Sonko, est-ce que yaakaarul ne ñun dañoo juddu démb?
Xam naa loolu la foog.
2024 bi ñuy jël nguur gi, li ma njëkk a booleeg ñoom, li ma yóbbu kaso bokk na ci manque de transparence waa Pastef. Xam nga ñëpp, maanaam jour bi ñu génnee rapport Cour des comptes bi, ma remarqué ne am na, te loolu président Diomaye mii fi la ko fekk. Ma remarqué ne am na benn fausse déclaration bu ne ci biir rapport bi. Fausse déclaration yi moo continuer nii ba tey.
Mooy ci ci la desoon ci kees gi.
Sonko di déclarer yoo xam ne La desoon ci kees gi. Ba ma ko waxee daal ne lii de yëfu jubadi la. Juge ba doon àtte dane ma: "Yow président nga bëgg a waxal." Daal ko koy moomalee. Tëj ma ci di jaay doole. Manque de transparence boobu moom la ñuy coow ba léegi nii.
Mooy dox nii ba tey.
Ba tey mooy dox nii.
Ba pare di gën a fës nag.
Ba tey di gën a fës. Te man la ma wax sax, ay magistrat ñoo ko wax, bind ko ne kees gi lii lañ fi fekk, mais ba ñuy déclaré kat lii lañ déclaré.
Lii lañ déclaré.
Kon Pastef yàgg na ci yëfu ndëngate yi moom. Pastef yàgg na ci moom. Lii du lu bees. Maanaam gis nga gaa yi di jàkk, gaa yi di wax ci Pastef, c'est-à-dire que fi Pastef toll ak ñoom fañ toll dafa sore. Ñoom ñi ngi toll ci waa Pastef jubuñu, dañoo dëng, fekk ñoom romb nañ dëng, ña nga ca lu raw dëng.
Ña nga ca leneen.
Parce que ñàkk manque de transparence dafa yàgg ci Pastef. Fausse déclaration da cee yàgg, yëfi dëng.